Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Di leen jaale Baye Abdourahim Seck, waaye di leen jaale itam Baye Ablaye Thiaw Laye bu Cambérène ak Yoff. Moom itam kilifa diine la, jógee àddina, génn àddina. Ñu ngi koy jaale, di ñaan Yàlla, Yàlla yokki leeram. Baye Abdourahim, ñu ngi koy jaale mbokki Thiénaba gi yëpp, di ko jaale ay njabootam, ay doomam, di ko jaale nag Baye Assane Seck mi nga xamante ni tey jii moo nekk ci jal bi, mooy xalif général bi. Waaye di ko jaale ay doomam, te ki mag ci ay doomam di sëñ Jibi, di ko jox jaal bi, mu jot ñu ko waa ahlu cekkeen yëpp. Xibaar bi biñ ko yëgee bett nañu, ndax sëñ bi bi mu fiy jógee di dem tëddul, feebarul, mi ngi nekkoon ci jàmm ak salaam. Ñoo bokkoon def nekk tabaski, tabaski gi mu def ko ci jàmm ak salaam, waxtaan ak njaboot gi. Bi muy demit mu waxtaan ak ñoom, tàggatoo ak ñoom. Ndekete tàggatoo boobu nag yaataloon na ko lool. Yàlla daa def, xam naa ni mu gisoon ak demam tax tàggatoo boobu mu yaatal ko. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax bi mu koy mujj a gis ñun booba mi ngi ci ak wér-gu-yaramam. Kon nag feebar bi yàggul ci moom, feebar bi sonalu ko. Loolu nag def nañ ko, def na ko, ñu indi ko ci jàmm, maanaam ñu toppatoo ko ci jàmm. Président bi nga xamante ni mooy président de la République ak gouvernement ak autorités yi nga xamante ni ñoo nekk Thiès, muy gouverneur, sous préfet, préfet, sous préfet, ñoom ñëpp taxawu nañ ci ba ñu ngi koy indi ci jàmm ak salaam. Kon nag taxawu yooyu tax na suñu xol sedd, di leen jàll ñi nga xamante ni yëpp taxaw nañ ci. Loolu daan mooy li nga xamante ni moom la ñu yëg, ay gërëm, ay jàll yoo xamante ni moom la ñu def ci askanu Sénégal gi yëpp, particulièrement nag muy jullit yi ak waa Thiénaba ak ñi nga xamante ni ñëpp taxawu nañu bis bi di ñëw.
Jërëjëf président. Yaakaar naa ni ginnaaw li nga waxee leer na. Yow nga nekk autorité, bokk ci gouvernement bi, ngay haut conseil, di fàttali loolu.
Waaw.
Ak contexte bi sëriñ bi génne àdduna, yaakaar naa am na mbas mu fi fekk.
Waaw.
Lan mooy nekk si nekkal ci loolu lee?
Waaw, mbas mi, contexte bi nga xamante ni moom la sëñ bi génne, fekk na ñu nekk ci mbas. Waaye nag ñaani kilifa yi, ñaani Baye Abdourahim laata mu fiy jóge, ak yoo xamante ne ay ñaan yu joxe woon pour rek feebar bi wàññeeku, tax na Thiénaba di sant Yàlla. Sénégal nag sentir nañ ko lool, waaye Thiénaba moom seen xel dal na, eggaguñu ci benn étape bi. Man nag haut conseiller la, Yàlla day def may haut conseiller yëpp ahlu Cheikhu Thiénaba. Sëñ Thiénaba jox ma poste bi ci ndigalam, président de la République nommé ma, muy ay taxawaay yoo xamante ne dama koy taxawee ci Baye Cheikh Thiénaba, maanaam tàmbalee ko ci Baye Cheikh Tidiane Seck, di ñaan Yàlla, Yàlla yokki leeram, waaye itam di yeggal continuer ko ci Baye Abdourahim Seck, di ñaan Yàlla moom itam Yàlla yokki leeram. Di ñëw nii di jox suñu bopp Baye As, xamal ko ni ko ndombal tànk gi nga xamante ni Yàlla def na président de la République jox ko waa Thiénaba, jagleel leen ko, man mii lañ ko joxoon. Kon nag maay ki nga xamante ni daan nekkal naa leen ci président de la République, kanam président de la République. Fasal yéene ko mérito nag, fasal yéene jàppale leen ci loolu, fasal yéene taxawal leen ci foofu, fasal yéene lépp lu ñuy def mu nekk seen digal, lépp lu ñuy def ñu ànd kook ñoom, lépp lu ñuy def muy seen ndam, waaye di ndamul waa Thiénaba itam. Ndax ginnaaw ndawul Thiénaba lañ, dañuy bëgg dox tànki ndaw yooyu ba mu mat sëkk. Kon nag lépp loo xamante ni rafet na ci, ñu ngi koy sant Yàlla. Lépp loo xamante ni xaw na cee sooxe, ñoo ngi koy jégalu, di xam ne nit moo matut, waaye suñu yéene mooy ànd ak ñoom, taxawal leen fa na taxaw ware, jëfal leen na jëf ware, Ba nga xamante ni duñ am dara lu ñuy xeeb wala loo xamante ni ñu ngi ko ci dese dégg ci côté boobu. Di ñaanal nag par l'occasion président de la République, nii mu yëgee Thiénaba, jox leen ab cër ni mu ko joxee cëri kilifa diine yëpp, nii mu yëgee Thiénaba di fi ñëw, nii mu yëgee Thiénaba, xam ni nga xamante ni ñooy askanu Thiénaba. Moom itam ñoo ngi koy delloo njukkal ci côté boobu, di ko gërëm, di ko féliciter, di wax itam nag ni dañuy ànd ak moom ba suñ kemtalaayal kartan. Tant que ñoo ngi man di ànd ak moom, tant que ñoo ngi man di ànd ak sëñ bi, tant que ñoo ngi man di ànd ak waa Thiénaba ngir Thiénaba jëm kanam, ndax liggéeyuñ suñ bopp, président bi la ñuy liggéeyal ak xalif général bi ak njabootu Thiénaba.
Président, ñu ñëwaat ci beneen wàll.
Waaw.
Muy Serigne Abdou Gningue.
Waaw.
Nekk taalibe.
Waaw.
Nekk doom ci kër gi.
Waaw.
Di doom ci Baye Mour Ndiaye mi nga xam ne nekkoon na imam ci grande mosquée.
Gningue, Waaw.
Tey kon bu ñu waxee ci wàllu kër gi.
Waaw.
Gis nañ ni fan yi dem yi bari na.
Waaw.
Ku ci mel ni Alaaji Talla Cissé.
Waaw.
Ku ci mel ni Alaaji Talla Cissé.
Waaw.
Barki démb muy ji boromam.
Waaw.
Ca fan ba ñu ni Baye Mamour Cissé.
Waaw.
Yàggul lool ñu ni Baye Ousseynou Niang.
Waaw.
Ndiaga Sarr.
Waaw.
Lépp rek di kër gi. Yàggul ñu ni Baye Serigne Abdou Rahim.
Waaw.
Lépp ci biir kër gi.
Kër gi, waaw.
Macha Allah, tey message bi ngay jëmale ci taalibe yi.
Waaw.
Ak ci famille bi, ban message la ñu?
Xanaa message yëpp delloo seen bopp ci Yàlla, message yu fagaru aussi. Ñoo ngi nekk ci période boo xamante ni bari na ay ñuy génn àddina. Am na ci ñi ëpp ca ñoom ay mag lañ. Kon nag ñu ngi demandé ndaw ñi moytu ba bañ a wàll mag ñi lu leen di lor. Nañ jël seeni disposition, di raxasu, di tas takk seeni masque. Sama masque daa nekk nii ndax li ma nekk ci micro bi, waaye su may pare fii di takkaat sama masque. Kon nag noonu ma koy defee, noonu lay ñaane ñëpp respecté daan li nga xamante ni moom la autorité yi wax. Moytu, fagaru, ndax nee nañ fagaru moo gën faju. Yàlla def na nag, comme ni nga ko waxee, ay mag génn nañu. Mag ñi nag, liñ naan moom mag boo demee mu dem, boo demul mu dem, daa tombeek ñoom mu nekk seen période ñuy dem. Waaye mag ñi nga xamante ni boo demee mu dem, boo demul mu dem, ndaw ñi nekk fii ak seen doole ak seen liggéey ak njaboot gi. Loolu xaw na dal xel, xaw na dal xel, ndax mag ñi ñoom dañuy toll état boo xamante ni duutuñu sax bëgg a toogati. Bu ñu demee toog état boo xamante ni duutuñu bëgg a toogati, def li ñu war a def yëpp ci jamono, génn àddina, dañu di ñaanal, ñaan Yàlla nag ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi des, man leen a mën a toog, mën a ànd ko wér ba ñaanal leen niñ ko bëggee.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billah azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billah azim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu bokki réew mi yëpp, di nuyu bokki islam bi yëpp, di nuyu bokki Thiénaba yëpp, di nuyu sëti Maam Amary Ndack yëpp. Bu ñu waxee sëtam nag, këri diine yi nekk yi ci Sénégal yëpp sëtam lañu, ndax genn kër la. Di wax tuuti nag ci Baye Abdou mi nga xamante ni nii tey jii moo nekk concernant bi, moom la ñëpp déglu ñuy wax ci moom, te ñuy wax ci moom dem ba tey maa ngi koy dégg, bari na ñuy wax seen yéene wala seenu xam, waaye ñi ci wax ñëpp maa leen ci ëpp lu ma xam, ndax lépp lu mu réalisé sama loxo la jaar, maa moom a ko xalaat ba ñu def ko. Li doon xalaatam itam mooy lu symboliser kër gi ak diine ji ak taxawu bokk yi, ba kenn ku ne gis sa bopp ci li nga xamante ni moom jiite na ko. Li mu njëkk a xalaat bi mu ñëwee, mu ni li ñëpp bokk ak ñëpp, li ma man ci laa koy def, waajalu ma sama bopp dara. Sama njaboot bu ñu bëggee kër nañ ko wuti, waaye Yàlla dinañ ko wërsëgal. Li xam ne moom la ñëpp bokk, muy dëkk bi, muy wàccuwaay bii, teg naa ko sa loxo, amuma ci xalaat, sama njaboot amu ci xalaat, loo ci def rek d'accord naa ci. Réalisation yi mu fi def yëpp sama loxo la jaar. Kon lu ma ci wax rek, yaakaar naa ni loolu mu mën a wér. Ñi ci dugal seen loxo ñëpp itam xam naa leen, Du ma leen tudd fii, waaye xam naa leen te mi ngi ci ab kaye ma garde. Waaye daal moom nekk na fi daal ba Yàlla dogal tey ji Yàlla matal ab liggéeyam ci saayir, waaye liggéey day continuer ci baatin, ndax bàyyi na fi loo xamante ni fii nu taxaw nii 50 ans ci kanam, bàyyi na fi loo xam ne ku xëy xam ne si Abdourahim Seck ko fi defoon. Ci lii kéemaan gi mooy 14 mois. Kon loolu kon ab yéene la boo xamante ni bi muy toog di nekk Serigne Thiénaba, dafa fekk yéene boobu nekkoon ci moom. Kon looloo tax mu mën koo réaliser ci 14 weer. Beesalaat kër gi, jokkuwaat bokk gi, jokkuwaat tarixa bi, yeesalaat dëkk bi ba nga xamante ni fenn foo tourné di fa dégg Serigne Abdourahim lu mu jëf. Waaye nag jëf yooyu yëpp nag, man mii di ko wax nag, ci sama loxo la jaar, maa ngi moom ñoo ko xalaat. Kuy taaw ci dëkk bi wala ngay mu xaddam ci tarixa bi te ni ci biir réew mi, fuñ ci xam fii ba Wuro Madi wala ci biir réew fu mën a doon, Tabaski daa yónnee na la Tabaski di la déglu. Boo amee ordonnance, kilifa diine gu xamante ni wàcc na ci réew mi wala mbokk mu ñu mën a xam mën na yónnee na ci délégation joxe ca lam ca war a joxe. Tabaski ren gii, président Abdou Gningue mi ak ñeneen xar yi ñu fi andi woon yu kéemaane la, joxe na xare ba mu jeex, jëlaat 4 millions 500 jënd waat koy xar joxe ko. Lépp sama loxo la jaar. Tabaski yi ko joxoon joxe na ko ba Tabaski ya mat, mu jëndaat 4 millions 500 et Tabaski joxewaat ko encore. Renk fi mu nekk nii dañ am na liggéey ñu doon sémbu, waaye bi liggéey kër gi eggee ak léegi mënoon nañ fi liggéeyaat lu ëpp li ñu liggéey ci kër gi, waaye soxla yi nit ñi moo ko mayul woon loolu. Lu ñëw rek ñu jox ko nit ñi, lu ñëw ñu jox ko nit ñi. Bis bi ne mu soññoo ne waaw, chantier yi, sa chantier lu tax mu tax nañu ko ne man ginnaaw lu ñëw joxe ko kay fa chantier yi diib. Mu ne woon damaa bëggoon Thiénaba lu yàgg-yàgg wala lu yéex yéex ma fi Yàlla bala ma fi Yàlla jëlee mu mel noo xam ne koo xool di nga ko xoolaat. Moom loolu moo doon xalaatam. Baye Abdou nekk na fi Serigne Thiénaba ba jóge fi, amul fi boppam ab terrain, tabaxu fi, xottu fi mbubb, jëndu fi oto, jëndu fi suuf. Lu mu am def na ko ci dëkk bi ak ci julliñ ci doomu aadama yi, lépp ci la ko def. Loolu yëpp ci diggante boobu la ko defaat, ndax man xam naa ko, ndax sama loxo la jaar. Ceeb yi fii ñëw gàmmu daaw gi, li ko président bi joxoon, dane ko li ma la jox dinaa ko renforcer, ndax dégg naa ne yow kuy jàppale nit ñi nga. Bi gàmmu nga ñëwee ceeb ba, man maa tëral ni nit boo koy dimbali doo woo naa kaay leen rang, sëriñ bi day maye. Mu ne ma nan la ñuy def? Ma ne ko nañ jël oto def liste, ku ci nekk lañ koy jox nañ ko sax yóbbul ko. Moo tax ceebu daaw seen wootewuñ ci penc mi ne dañuy sëriñ bi day séddale ceeb, loolu tax amul daaw. Man maa ne ko non non, nit doo ko dimbali ba noppi da nga mam naa ko kaay rang jël, déedéet, nañ jël oto, ñu jël oto, ku ci ne ñu bind leen la war a jox, dëkk bu dëkk yi wër Thiénaba yëpp jël oto ba sarte ko, ku ne seen penc indi leen sëñ bi lay jox lii. Ndax moom Baye Abdou noonu la bindoo, nitu kersa la, nit ku baax a baax la, waaye noonu dong la mën a mel nag. Lu tax noonu dong la mën a mel? Dafa nekk Serigne Thiénaba, nekk sëtu Seydina Cheikh Amadou, nekk sëtu Cheikh Omar, nekk doomi Serigne Touba wala sëtam, ndax doomi mag la, mën naa nekk doom, mën naa nekk sëtam, ndax doomi mag moom day bari ay cër. Bu dee Sidi Asmal itam mën naa nekk doomam, mën naa nekk sëtam, bu dee laayee noonu encore. Yooyu yëpp da ko ràngo woon ci ay cër, te itam na doon ko dund nag te mu ne woon ci xelam, te ñooñu itam doon ko dund digganteem ak moom. Waaw, loolu moo tax doxin wi mu doxee boobu doxin dong la mënoon doxee, mënu woon a doxee beneen doxin budul boobu. Ndax bu ñu fàtte ni gaaya ak Wuro Madiyu ak naawel gi maam wàll fawee la dëkk, daa mel ni Touba Gueye Thiénaba Cawaare. Kon daa mel ni kon kilifa diine yooyu kon ñoo bokk benn terrain bu ñu dëkk. Waaw, loolu yëpp xam na ko. Nu itam nag cër bi fu mu déparé dafa yàgg, ndax maam Khady Ba bi mu fi ñëw, yaay sama papa rek moo fi dégg pulaar. Maam Taas Sekk jël ko féetale ko ko, ni ko soxna Khady ñu mu wutaloon ndey ak baay, daa ko jox sama maam, mu nekk ak moom noonu. Kóllëre googu ñu continuer ko. Addiyee Wuro Madiyu sama maam moo ko daan yóbbu. Sama papa nee na maa ko daan ñëwal ay xàpp. Am na sax ñu xamul ci histoire boobu sax nu mu demee sax, waaye xam nga nu mu demee mooy bu ko mosaan di yóbbu, li ñuy wax santu, pour xale yi xam lan mooy santu, da nga jël aw fas jox ko nit mu war ko, jox ko nit mu war ko, nga jël ab xale toftal ko ca, ni ko boo demee ba kër Njaga Saar ca sëñ Samba Ñang, nga wàcc, soxna si wàcc fa noppalu, nga war fas wi indiwaat ko. Bu jógee waatee foofa mu joxaat ko fas, mu demaat ba kër Yangaan Saar wala Pirum Ndëri, mu noppaluwaat fa. Noonu la daa continuer ba ca ndongo likoor, noonu la daa continuer ba dem Wuro Madiyu di yóbbu addiye yi. Sa papa nee na moo ko daa ñëwaat ay xàpp, mu takk ci digg, bu yeggee buñ ko teppee mu xam ko. Mu di Wuro Madiyu maam Khady Ba mi yaay si Ibrahima mi Ñaari njukkal la am, ñaari njukkal la am, mooy diggante Seydina Cheikh Amadou ak Maam Amary Ndak. Ñu njukkale Maam Khadiba, njukkale ko jaarale ko ci Maam Talla Seck. Kon tey bu fi amee doom joo xamante ni nii nekk na Serigne Thiénaba tey, mënut a am beneen taxawaay bu du taxawaay boobu, ndax doomu njukkal la. Moo tax doomu njukkal la, ndax maa ko def ab tukulóor bu dëkk ci Wuramaadi yi, déggu dara ci olof, ñu ne ko jox ko Serigne Thiénaba fi mu nekk olof. Loolu ak njukkal la tax, ak njukkal la tax, ndax jëflante ga ak taxawaay ba nga xamante ne nii jaaroon na seen i diggante. Moo tax Serigne Abdourahim loolu dong la mën a dund, te noonu dong la mën a doxale, rafetal dong la mën a def lu dul te itam def na ko nag, doxe na ko, waxee na ko, jëfe na ko itam nag moom. Waaw, léegi nag.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa laaj bi ñuy laaj rek tëjee ko.
Waaw.
Ndax peut-être xañ na li ñu yore ci carte mat na. Ndax li ñu jël ci biir. Laaj bi mooy message bi jóge ci Mbaye Babacar Diène. Jëm ci njaboot gi. Par rapport ak ñëw Baye Abdou, ak rob bi ak dëj bi. Lan lañ ci mën a yóbbaale?
Nit daal, li gën di njukkal ci moom mooy bu fi jógee nga defal ko la mu bëggoon. Baye Abdou ku bari sutura la, ku ami teggin la, moom lu dunde woon ak nun. Kon sutura yi mu dunde woon ak nun ak teggin yi mu dunde woon ak nun, bu dikkee nañ ko fay loolu. Nañ ko teere ci sutura, nañ ko teere ci ay teggin, nañ ko gunge, nañ ko ñaanal. Doonul nitu bur yi, doonul nit kuy def ay dégâts, doonul ku def leneen. Léegi daal nañ ko dimbali, delloo ko njukkalam ci teeru ko nañ ko war a teeroo, ñaanal ko nañ ko war a ñaanale, gunge ko nañ ko war a gunge. Ni mu dunde woon ak nun daal, nan ko teeroo noonu, nan ko gunge noonu.
Message bi ngay tàggoo lan la? Tàggu looy tàggoo?
Message bi ñuy tàggoo, nun ñu nekk fi ñëpp, suñuy imam, yàlla na leen Yàlla dimbali. Jullit mënta ñàkk imam, dëkk mënta ñàkk imam, tarixa mënta ñàkk imam, fayu mënta ñàkk imam. Ñan ñooy suñuy imam? Ñooy waa Cekkeen. Yàlla nañu mel nunu mën a roy, ndax mën nu leen a bàyyi. Kon yàlla nañu mel nunu mën a roy.
Loolooy message bi.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.